Leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay comme ni ma koy defee chaque jour, waa ni ma koy defee chaque semaine. Damay daal di jël émission bi, mi ngi tudd thématique. Thématique dama koy daal di jël yóbbu ko fi nga xam ne moom moo di BCEAO, daal di fas yéene waxtaan ak askan wi. Laay sama càmmiñ, sama xarit, l'infatigable, le meilleur de sa génération. Tey li ñuy waxtaanee mooy mbaraan, parce que dem nañ ba toll ci diggante boo xamante ne ni góor ñi ñooy mbaraan jigéen ñi wala jigéen ñi ñooy mbaraan góor ñi. Ah, dama lay tooñ ni da nga jàpp ne damay tooñ. Waa ci loolu la ñuy waxtaanee. Comme da nga jàpp ne damay tooñ, kaay kaay, jàkkaarloo la caméra bi, jëndal màdd ba pare. Yow sa màdd bi macha Allah de.
Pot bu ndaw bi 300, bi 500.
500 puis.
Waa, gis nga.
Eh, kaay kaay, sama xarit bi, yow yaay daw da nga fat. Ay lay dañuy daal dugg ci biir a biir, daal di laaj ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci BCEAO nañ la ñu gisee mbaraan, parce que kenn ku nekk jàpp na ni léegi góor ñi dañuy mbaraan jigéen ñi wala jigéen ñi dañuy mbaraan góor ñi. Léegi bàyyi ma njëkk ci jaay taar yi, dafa am ñoo xam ne foo dem am na ay jaay taar. Salaamaaleykum. Yow waxal rek, moom dina wax. Ci loo ne?
Suñu la nee waxal looy wax, maa ngi si jàmm.
Man maa xam li ngay wax, yaa ngi ci jàmm?
Ah, sant kay.
Naka liggéey bi?
Ah, maa ngi nii ci kaw.
La nga def BCEAO?
BCEAO? Ah, man amoon envie ñëw, dama doon nelaw, mais kii moom yee. Waaw.
Alors comme nag bu ma demee dama yóbbuwaat dajji ko, fas yéene ko waxtaan ak askan bi, lan nga xam ci mbaraan?
Mbaraan, ah, am na benn waay bu ko fii def de, muy fii toog moom, wax dëgg fa Yàlla muy Lan laa xam ci mbaraan?
Yow selon toi quoi.
Mais mbaraan man xaw ma ci dara, à part ku ñuy mbaraan kookoo yeb boppam rek, mais ku koy mbaraan yebu ko de.
Lan moo tax nga wax loolu?
Lu tax ma wax loolu? Parce que en fait moom xaalisam moom moo koy lijjanti, du kee moo koy lijjanti. Léegi kee buy ñëw mu ko jox gratuitement, moom moo yeb boppam, du kële. Loolu laa ko gisee quoi.
Ba jàpp ne góor ñi dañuy mbaraan jigéen ñi, parce que monde bi léegi dafa mel ni dafa changé. Da ngay am sa copain mu la jëndaloo dàll wala sous-vêtement wala nangam ak nangam. Léegi nag buux nañ leen ko, nañ mbaraan bi yéen a dàq mbaraan léegi jigéen ñi.
Mais loolu la jigéen ñi wax, mais du góor yaa ko wax en fait. Mais ñaari boor yëpp la. Par exemple am na jigéen yoo xam ñu ngi mbaraan góor ñi ba léegi, am góor ñoo xam moom waaw, ñoom moom seen biir dañ koo simple, ñoom jigéen ñi la ñuy mbaraan.
Yow lan lañ la mbasa mbaraan lu la jàpp, loo xam ne dañ la ko mbaraan mu metti la?
Non, man mus ñu ma mbaraan. Benn yoon laa ñëw jël sama xaalis jëndal jigéen dara, waaw.
Loo ko jëndal?
Ah, cadeau d'anniversaire am.
Da ngaa tudd turam?
Ah, non.
Ba léegi yéen a ngi génn wala bàyyi nga ko?
Non, loolu moom ay mbirum secret la quoi en fait. Maa bi non, mbaraanu ma te tamit mbaraanuñ ma quoi. Non.
Te yow boo joxee jënd yére rek mbaraan nañ la wala daal?
Non, mais man defal na ma leneen.
Lan la defal?
Non, ay cadeau la rek, waaw, comme ni mu fay demee rek, yaa ma gën a noo.
Ayca Baye Fall, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi sant ku tedd ki.
Jigéen ñi nee nañ yéen góor ñi da ngeen mara mbaraan.
Au contraire.
Nga ne au contraire?
Non, jigéen yooyu mbaraan.
Ci ban fànn nga teg ni jigéen ñi ñooy mbaraan?
Jigéen yee ngi mbaraan, góor yee ngi mbaraan.
Dugal ci seen mbaraan yéen.
Mais mbaraan affaire de infidèle la quoi, man je pense. Du loo xam ne dafa juste quoi, parce que nit ki bu la bëggee di la defal lu ne, waroo ko mën a mbaraan. Yaa ngi comprendre? Parce que amour moo demee noonu. Boo leen dund amour, am ngeen yéene ku nekk di defal moroomam. Mais nit ki boo demee ba xam ne amoo ci moom amour, waroo ko mën a mbaraan, bàyyi ko mu dem. Ñun Sëñ Tuubaa la ñuy dund. Bu ñu amul si yow intérêt, amuñu si yow intérêt. Waaw, parce que ay góor maam Cheikh Ibra Fall leen. Yaa ngi comprendre? Su ma la gisee maa ngi yow bëggante neen, kon war neen mën a defarante. Bëggantewuñu, war neen mën a wàññi suñu relation quoi, ku nekk nekk si jàmm. Mais ay mbaraan ak yooyu noonu, ah, man affaire de deuxième, parce que man dund ma ko quoi.
Mais yéen si habitude bi mooy maanaam gars yi fi ñu ko teg mooy bu ngeen amee gel da ngeen naan la jëndal yére wala dàll, des fois 20 000 francs ngeen di ñaan affaire yoo xëy na peut-être loolu moo tax ñu wax loolu.
Non, man sama gel su ma ko amee maa koy jëndal, man jigéen du ma defaral.
Jigéen musu la defaral?
Non, su ma defaree sax damay yëpp. Boo toogee da koy waxe. Léegi su ma ko defaree moom doo am lu mu wax. En fait góor moo war a defaral jigéen, jigéen war na defaral góor, parce que amour la quoi, sekk neen ko. Mais en fait boo xoolee góor moo war a mën a defaral jigéen quoi, jigéen war na defaral góor. Waaw, ñoom seen àdduna moo toll foofu. Mais boo nekkee góor Yàlla di ko jaayante, boo nekkee góor Yàlla di ko jaayante, am na yoo xam ne sa dimension daa war a dépasser foofu quoi. Waroo xaar kenn ci dara. Man sama papa ak sama yaay ñoom ñëpp xaaruma leen. Yàlla mi ñu sàq sax xaaruma ko, bu ñëwee ma def, bu ñëwul ma.
Baye Fall.
Non, man.
Gars yi nee nañ yow yaa dàq mbaraan fi yow.
Non.
Sigi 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 bu sëgg. Sa nawle ñoo ànd ak yow, nee nañ yaa dàq mbaraan. Léegi da ngay démentir wala da ngay avouer?
Non, man ñoom seen kii la ñu wax rek, seen xalaat la ñu wax rek, mooy loolu noonu. Àdduna moo demee noonu, ñëppay naxante quoi. Fii instant nii, jamono ji nii, kenn bëggul, l'amour n'existe pas, non.
Yow mi li nga wax rëy na ni mbëggeel amatul.
Amatul.
Lu la nga wax?
Mbëggeel amatul. Bu doon am, gars yi dañuy dund di sëy ba léegi, parce que gars yi dañuy bëgg a dekkalaat cosaan, alors que cosaan boobu mënul dekkiwaat, parce que seytaane instant moo ëpp doole. Boo ëppul woon doole kon ku nekk dina yem ci jëkkëram. Da ngay gis ñoo xam seen jëkkër day voyage, duñ ko mën a xaar, ñoo ngi gém ci suuf. Noonu la demee. Moo tax lépp naxante la. Man.
Mun naa génn ak yow, mais du ma bëgg. Man non, du ma bëgg, man noonu laa mel.
Yow mbaa ki nga nekkal du la dégg?
Kala?
Gel bi ki ngay doxaan actuellement nii.
Xam nañ ne nekkuma kenn, maa ngi ak 36, bëgguma kenn.
E moom wax na li nekk ci moom da laay, nee na mi ngi ak 36, bëggul kenn. Donc nañu jaajëfal aju daal di àgg ci biir a biir def deuxième thème bi.